Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekk bi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop, vous présente.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm ci seen chaîne bu baax bii di Baolcom. Pour avoir une bonne communication, di tout simplement Baolcom. Baolcom, bienvenue chez vous. Ñu ngi leen di nuyu nag bu baax a baax, bëgg a waxtaan ci culture Diourbel d'une manière générale, ci jafe-jafe yi ñuy dund ak ay solution, parce que tey mënuñu nekk ci culture boo xamante ne nii jafe-jafe yi bëri na trop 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 te mënuñu ko sàkkal ay solution tamitam. Mais ba ñuy ñëw ci loolu lépp, dañ leen di wax ne Baol Street Cypher Diez 3 bi commencé na. Jàpp nañ date yi le 13, le 20 ak le 27 novembre fële ci Centre culturel régional de Diourbel. Tànn nañ 15 artistes yi ci war a bokk. Loolu dinañ ci ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo, parce que loolu xajul fii. Mais tey jafe-jafe yi nga xam ne culture ñu ngi koy rencontré, culture bu Diourbel yëpp, mooy problème mu salle de spectacle bu baax, salle bu mën a def événement. Diourbel amul salle, pour vous dire vrai, Diourbel amul benn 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 salle bu baax. Et que loolu ñuy lancer appel commune bu Diourbel, muy la mairie, di lancer appel aussi conseil départemental de Diourbel, pour que ñoom ay am nañ ay compétences transférées yoo xam ne pour culture bi la. Donc ñoom ñu dugal seen loxo bu baax a baax a baax a baax a baax ci culture bi. Su ma ñëwee ci commune bi ak le maire Malick Fall, récemment tamit ñu nommé waat la communication ak culture fële ci Assemblée nationale. Kon Diourbel culture bi war na fi mën a gën a dox. Loolu nag bu ñu la ko falee, xëy na peut-être man jàpp ma ne sa jàmbaar wala loo liggéey ci culture la. Xëy na dañoo xam ne Diourbel dëkku culture la, Diourbel dëkku communication la. Ñu ne kat Malick Fall bu ñu ko joxee li dina ko war a mën a doxal. Kon loolu ngalla bul ci fàtte culture bu Diourbel. Théâtre de verdure bi yàgg nga ngeen ñuy wax maquette bi génn na, léegi ñu defar ko, léegi ñu defar ko, ba léegi defaruñ ko. Et que liñ ci gën a naxari mooy da ngay gis ñu jox la saalu théâtre de verdure bu Diourbel ba pare, nga fay ko ba jot sa quittance pour moom ne yaa moom jour boobu, xëy ñu ne keneen loué na ko ci suba gi, wala keneen loué na ko nii, wala abal nañ ko keneen. Mu nekk loo xamante ne mu ngi gàllankoor culture bu Diourbel d'une manière générale, parce que récemment problème bi ñuy souligner moo que concert u xaas Supaniga bi ak bi mu boole woon ak li nga xam ne moo di compétition bi yow voice am bi, jël na salle ba desul lu dul ñëw organiser, ñu ne ko militaire dañ fay def recrutement. Mais ngalawaay armée bu jugee, xam nañ ne armée ay caaxaan yëkkatiw ko, mais ki loué saalam fay ko ay weer avant, boo demee ba nar a occupé salle bi parce que armée moo soxla. Donc ñun bu armée soxla woon ñu laaj ñu, dañ koy jox, parce que ñun ay citoyen lañ. Mais kooku waxoo leen ko dara bañ ne 3 jours, 2 jours moo muy dox ay activité, ñu ne ko salle bi dafa muy joxe pour am autorisation, ñu ne ko salle bi dafa organiser dara parce que militaires yi ñoo fay def recrutement. Loolu c'est honteux ci loo xam ne administration la. Mën ngeen ko teel a woo, wax ko ne ko kat joxoon na la date bi kat, waaye armée bi daf fiy ñëw recruter, naka lañu def ba am solution? Moom bu tamit bu ko defee li mu perte ci communication yëpp ak li mu wàcc événement bi yëpp, mu xool yan raccourci lay defaat. Beneen bi ci topp pour la commune mooy subvention yi nga xamante ne nii culture am na ko au niveau de la mairie de Diourbel, au niveau de la commune. Monsieur le maire Malick Fall, culture dafa am doole ci dëkk, culture dafa bokk ci lay avancé loo ab dëkk. Culture boobu da nga ko war a jox gëdd bi mu am. Waxuñu nga subventionné képp kuy yëngu ci culture parce que mënul ne, mais centre culturel mu ngi fi, xam ne yan structure ñooy def événement yoo xamante ne nii impact bi commune bi yëpp ñoo koy yëg. Te yu mel noonu ngeen war a subventionné. Kon ngalawaay bu ñu amatee événement boo xamante ne nii jaar na centre culturel régional, visé ko ak la directrice, bu ñëwee foofu subvention bi ci war def leen ko pour culture bi mën a dox, et que dañ leen fay teg pour culture bi di dox. Kon monsieur le maire Malick Fall laay wax directement, parce que yow yaay njiitu li nga xam ne mooy commune bu Diourbel. Loolu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. Culture bi dañu soxla te dañu war a am ay subvention, dañu war a am ñu ñuy jàppale, parce que ay jeunes rek ñoo fi nekk di investir seen xaalis di ko def ci culture bi. Kon donc loolu lu la war la, sa wareef la, te da nga ko war a def. Xaw ma nag lu tax defoo ko. Peut-être dama jàpp ne artistes yi nekk Diourbel xëy na seen yar moo ba am nañ jomi ak ngoruk, buñ leen joxee ñu def, buñ leen joxul ñu def, ba moo tax kenn sonalu la ci laaj, kenn sonalu la ci da ngaa war a def te defoo. Mais bu mu tax nga def ko loo xamante ni da nga ko jàpp kaañ ka ni comme waxuñu ma dara ne kenn du kaas, kenn du def dara, bu ma ko def, da nga ko war a def. Ñu ñëw ci conseil départemental bu Diourbel, le président Khadim Gueye. Mamboy papa, say doom lañ quoi, te culture bi dafa soxla, te conseil départemental dafa am wàllu wuree ci culture Diourbel, te ay subvention ñu ngi fay dugg. Waxuñu nag mosul am, waxuñu mosul am de, mosuñu gis conseil départemental subventionné la culture, et que dafa am budget boo xamante ne mu ngi conseil départemental, culture bi ñoo ko moom. Artistes yi aussi tamit ak ñëpp ñoo xam ne promoteur lañ, yoo xam ne dañuy évoluer ci culture, def ay événement, nañ gëstu fan lañ war a mën a jaar ak naka lañ def ba subventionné leen ñu jaar fa.
Mais ngalawaay bu ñu fa jaaratee, le président du conseil départemental, xale yooyu, jeunes yooyu, artistes yooyu nga xam ne développement dëkk bi rek moo leen tax a jóg, ngeen financé leen, ngeen subventionné leen, ñu mën a def seen ay événement nu mu waree, parce que événement dafa baax ci dëkk, événement dafa baax ci culture dëkk, te culture bi jamono ji sonn na bépp sonn, muy culture Diourbel. Kon jàpp leen ci fépp fu ngeen ci war a jàppe, def leen ci lépp lu ngeen ci war a def, parce que culture bi Diourbel mu ngi sooxe, te am na ay jeunes yoo xamante ñu ngi fi ambitieux, am ay projet ci seen bopp, di jéem a jëmmal ay projet, mais subvention bi ak buux bi dafa manqué ci ñaari structures yu mag yooyu nga xam ne ñoom ñoo seq culture bi fii ci Diourbel. Donc loolu message la woon bu ñu leen di lancé. Bu kàddu yi débordé nag, ñu ngi jégalu bu baax. Jëluñu décision à ce que ci wax kenn lu ko naqari, mais à ce que di leen wax que ni wareef la boo xam ne ñu ko war a defal culture bu Diourbel. Quant à moi, je vous dis bye bye, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen i bagage ak seen bi di Baolcom. Yéen ñi abonné gul, ngeen dem abonné, bës cloche de notification bi, ah, benn vidéo dootu leen raw. Jaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.